Di la jaajëfal bu baax, mais loolu yëpp dañuy mottalante. Ah, ñooñu ma ko wax it, ñoom yenn saa yi ma def loo xam ne danañ xam ne dàqonte na ak nite wala dàqonte na ak sénégalais gi ñu doon, wala ñu jàpp ne loolu la ñu dàqante, dañ ma koy wax, dama koy déggaat. Te Pastef loolu moo ci am solo. Loolu mooy li nga man dama jàpp ne Pastef mooy Sénégal, parce que boo ñëwoon fii tey, yaa ngi commencé tey, lan nga fi gis? Gisaguma fi yére Pastef, mais gis naa vert jaune rouge. Ñun fu ñu dajee, loolu mooy li nga xamee ne mooy li gën a am solo. Kon Sénégal moo ñu ñor. Comme man dama jàpp ñi Sénégal ñor ñëpp, pour ñu mën a daje ci lenn dafay am solo, mooy ki bëgg koo fanaan fu mu fanaan ak ki bëgg ko ko wéttale ubal buntu bi du leen kii. Oustaz Ousmane nag woote, li ma ko waxee fu bari mooy 2018 bi may ñëw di nuyoo ak moom, boobu c'était Karim Wade laa doon jàppale. Hôtel Pullman, moom mu ñëw di leen soutenir, avocat yi doon def foofu conférence de presse, ñoom Maître Ciré Clédor Ly, El Hadj Amadou Sall mi, ay Madické Niang ak yeneen ñu kii. Ci laa ko nuyu ne ko yow laay parrainel, donte du ma la votel. Mu téye sama loxo ne ma lu tax nga wax loolu? Ma ne ko non, parce que dama jàpp ne ñun du ñu am problème mu parrainage. Parrainage bi dañ ko fi teg pour ñu mel ni yéen ñu faagaagal leen. Kon ki laa mu téye sama loxo ne ma sëñ bi waxi gor dëgg nga ma wax. Effectivement jàpp ma leen woon sax a votel, mais far 2019 aw ma candidat comme niñ koy waxee. Mais 2019 boobu li ci doy waar mooy su ma doon maye du comme du Ousmane laay may. Entre Idriss Seck ak Ousmane, su ma doon wut ku ma gënoon a bëgg jamono boobu, donte nekk ma kiiwuma ak ànduma ak Idriss Seck wala nangam nangam, mais su ma doon maye Idi laa doon may. Mais dénk maye ka nga bëgg, mais dénk ki nga wóolu. Bu dénk dee jot, moom laa war a dénk. Moo tax jusqu'à ce que ànd na ak ñoom ba ci 2019, voté leen, campagne leen et tout, jusqu'à biñ leen tasee nag, ci bis bi laa dem ne damay jënd carte Pastef. Ma nuyu El Malick. El Malick ne ma non, parti buñ tas ba pare nga ne da ngay jënd kii. Ma ne ko non, jaay ma rek. Mu ne ma non, bu ma la jaayee damay jàdd yoon. Man moo tax loolu bokk na ci li ma xam nga dafa am mandarga yoo xam ne nit lépp looy wut bu baaxee ci yow, Yàlla ngi lay jox ay signes yu war a tax nga jàpp lu baax lool. Mais lépp loo dëgmal bu bonee ci yow, Yàlla da lay jox ay signes, soit sa yaram rejeté ko te dégluwoo sa yaram, wala environnement bi wan la ne lii du nii, wala dégloo ñiñ fi nax ñëpp, moo xam ñiñ triandeek ñu ñu war ak ñëpp, danañ gis loo xam ne amoon nañ ay suffisamment d'éléments yu ñu war a mën a taxawee bañ a ànd ak kooku pour mu di leen war. Am na yenn saa yi liñ naan xaw ma na bu dee koo gis ne du waaja, waaja romb na la, maanaam da nga gis waaja ba sàggan mu romb la, te fekk Yàlla wanoon na la ay signes yoo war a jàppee mu dëgër, mais defoo ko. Loolu nag daf ma dal ci Pastef, surtout ci boobu. Loolu rek taxawaay boobu El Malick taxaw tey mi ngi nekk du léegi nii laa koy doog a wax, parce que dafa jot. Parce que xam nga man gis naa fi ku voté sans carte d'identité ñëw wax bañ jox ko réew mi. Ñun waa réew mi loolu rek waroon naa tax waruñ ko ko jox, parce que kooku noonu bu ñëwee tey di ñu jaay doole wala xëy defe ne réew mi moo ko moom, lu ko neex mu def wala nangam nangam, toroxal ñii nangam nangam, waroon nañu ko. Lu feeñ ci sëy nuyoo woon na ca ngoro ga. Voilà, bu dee ci kaaw waa Pastef, da nga gis koo ñëw ne ko jaay ma, mu xam mu ne non, du ma ko def, parce que mu ko defee may teggi lu yoon ba jusqu'à ce que ñu mujj ak yi fi xew yëpp, ñu mujj ñëw nekk. Mais nag ñun Yàlla dafa dogal li ñuy nekk nekk membre Pastef wala bokk ci Pastef wala nangam, du tee ñun li ñuy jiital. Te loolu laa jàpp ne li ëpp ci parti bi sont comme ça. Muy man du ma parparloo, donte ne far dama koy def. Am na ñoo xam ne féete mooy seen cër, mën nañu féete buñ gisee dëgg ne nangam ak nangam, ñooñu ñu mën cee séentu ñu mel ni yéen, mooy journaliste yi, sëriñ si, imam yi, dañu war a féete ak dëgg. Mais nit ki mën naa dem ba far, même mën nga nekk journaliste sax far, mais li bon mooy parparloo. Parparloo nag mooy nga gis dëgg war koo wax di layaam layaam yi, wala nga gis caaxaan di ko dëggal. Loolu mooy parparloo. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu dalul Pastef ci lu baree bari. Ay nit lañ ñoo xam ne dañuy waxante dëgg ak di war a ànd suñu àndee. Loolu moo ñu boole. Moo tax li ñu boole comme moo ëpp li ñu tàqale. Moo tax chaque fois nga gis lii ñu ngi ne le 8 tey di le premier, waa nga nar a gis ci voilà gars yi nekk fi.
Xam naa ñu bañ laa sonal parce que ku dégg ni nga waxee sax xam na ngaa sot. Ñu ngi lay masa bu baax a baax.
Non, man moom soj mi moom damaa dëkk ak moom daal.
Mbaa Gis nañu nit ñi rectifié sax, man sax maa ngi jàpp toujours doo mam parce que mais alhamdulilah comme yaa ngi ci biir.
du ma ko sax.
Loolu tamit lu sant la bu baax a baax. Ñu ngi lay masa bu baax ci coono bi ak taxawaay bi nga xam ne yaa ngi koy.
Xam nga nit ñi dañu yaakaar ne boo nekkee ànd ak nit wala ngeen bokk fu ngeen nekk, lu ngeen doon mooy yow da ngaa war rek nii. Non, doxewul noonu, déedéet.
Li mu liy dox mooy dëgg. Loolu man pour man loolu mooy Pastef, te loolu mooy li nga xam ne moo ci am. Voilà, loolu moo ci am.
Macha Allah, Boo xool sax bis Diomaye loolu la wax, nee na peut am na réunion yu bëri maag Sonko duñ neexoo, duñ.
Non, gars yi moo tax man seeni contre laa yërëm rek. Ñi yaakaar ne maanaam mën nañ ci ñoom seen diggante dara, mën nañoo am ay wuute gis-gis. Comme tey nii nga ne ma fii dañuy taxaw, caméra war ñoo interviewé, fii ngay taxaw, ma ne la non, fii laay taxaw mooy gën. Man ak yow mën nañoo werante ci loolu. Mais pour émission bi wala interview bi jaar yoon, maag yow ñoo ci bokk. Maanaam loolu mooy li ñuy wax projet. Projet bi mooy man ak yow ay acteur lañ ci lii. Bi ngeen ma waxee nangam nangam, bi ma ñëwee taxaw naa, mënoon naa ne non, man doo ma jëlee nii wala yaa may teel bi forme bi quoi, maanaam nii lañ koy defee wala nangam. Mais ci pour mbir mi am nii, non, pour mu jaar yoon ñun ñoo ciy bokk kii. Loolu nag la nit ñi di jaawale. Am na ci loo xam ne bu doon ñoom daf tas na leen bu yàgg. Ñoom loolu la ñuy jël di ko abal ñi, mais ñaar ñi wax dëgg Yàlla am ku soccu say bëñ pour pare leen a ree pour ne dañuy tàqali ko, mooy xamoo li ngay wax, boo paree ree doo kekku.
Waaw, boo paree doo kekku. Tey jii gis nañu bu baax lu woote ne la 8 mu nekk loo xam ne Pastef les patriotes ñëpp yàkkamti woon nañ ko. Àdduna nag booy dox dafay baax nga taxaw xool def jàngat. Suñu dégloo ci kàddu yi nga xam moom la wax keroog, mooy kon moom dafa taxawoon benn 18 mois boo xam ni pour jàngat ci en tant que parti pouvoir, waaye pour jàng en tant que parti pouvoir, parti opposition. Tey ji jàngat boobu nag la war a ñëw sottil ko askanu Sénégal la 8. Waaye ci biir dañaa gis ni ak ku jéggi ci muy woote waat la 8 boobu. Tey jii ban gis-gis nga am ci ñaari woote yi?
Ñooñu man ñooñu dañoo nekk di def bés bi gën a taaru ba tubtan daa jégg mu yeddu melentaan. Ousmane du bojo bojo yi ñoo tax muy wax, du Macky Sall, du ñi di wax fii di xew. Ñi muy waxal c'est l'international. Ñi muy waxal mooy ñi xullee gunge Macky Sall ci tappale ba mu jël bor boo xam ne daf ko leb ba mu ëpp ñu, te muy bor bu ñu leb, bu ñu sàcc, bu ñu wuruj, boo xam ne warees koo fay. Loolu tey waxuma ak Ousmane, waxuma ak ko wax ak Ousmane, waaye li ma xam mooy ci ni ma xamee nit ki ak li koy tax a jóg di ko wax, loolu daf ciy feeñ ba mu saf-sap. Te loolu nag li tax ma koy wax mooy dañu war a taxaw ñun ñëpp, même ñi ci opposition bi sax dañu waroon am taxawaay ci loolu. Waxuma nag ñi ci opposition bi te sàccoon alal ji, au moins rek ñoom réeroo wuñu woon. Waaye bu fekkee ne am na ci ñoo xam ne liñ daan bañ Ousmane di ko bañ di ko wax, nga dégg Bougane doon ko bañ di ko wax, ah Thierno Bocoum doon ko bañ di ko wax, ñu ñëw ba yegg si fii, yow nga mel ni ànd ak ka nga doon wax ne ab sàcc la, nga ànd ak moom loo doon. Kon pour man ndaje mii ñun l'international la ñuy waxal, FMI la ñuy waxal, nootaakoon bi fi jaaroon la ñuy waxal, wax leen ne Afrique bi woon wuute nag Afrique bi. Te lii may wax nag maa ngi koy wax ñëpp ñi nga xam ne tey li Ousmane di wax, sama woote bii ku ko dégg tekkil ko. Su dee am nga xaritu malien wax ko ko ci bambara bu dee dégg ko, su dee am nga ab waa Rwanda wala Kenya nga wax ko ko ci Swahili, su dee am nga xaritu arabe it nga wax ko ko, nga xam ne képp kuy doomu Afrique te nekk Sénégal fii wala te mën a ñëw Sénégal fii, ñëw fi fii na fees dell bay siit. Gis nga fii dafa war a fees ba poos yële yëpp jër ba muy rogalaat, ñu gën a xam ne li ñuy wax adhésion populaire, ñu xam ne kii leader la, waaye ay ndawam wala ay militant am wala ay sympathisant am wala ay compatriote am wala ay panafricain ni moom dañu pare pour gunge ko ci lii. La imam Alioune Badara Ndao daan baamtu la woon ni na loolu noonu mu wax, loolu la ñu fas yéene def nii, pare nag pour doxal. Nawet bi wan nañu ko, wan nañu ne day baax, ay yeneen i nawet, yeneen i nawet a ngi ciy tollaat. Ceeb bi gis nga li ñu ci def, rendement bi ëpp na. Tey fi ñu doon estimé, tey ñu ngi plus de 900 000 tonnes ci wàllu gerte. Su nekkee ne tey wàllu maïs tey ñu ngi ne plus de 650 000 tonnes. Su fekkee ne wàllu wëttéen tey ñu ngi ci 25 000 tonnes. Su fekkee ne wàllu coton mooy wëttéen bi, am na beneen blé bi ak yooyu yëpp ñu ngi koy expérimenté muy teg dafay gën. Léegi nag réew bu demee ba li mu dundee am na ko, muy ceeb boo xam ne da nga ci daan def daanaka près de 500 milliards, 1 400 000 tonnes. Tey ñu ne ñor na ci àll bi ba ma nga Kédougou, du fa jeex. Tey ñuy xaar banque yi daan sawar ci lebal ay opérateur économique ñuy importer ceeb, ñooñu nañ génne xaalis ñu dem transformer ceeb boobu ci Kédougou. Bu fa yàqoo seen gàcce la, te bu fa naree yàqu na ci état bi def moyen. Yooyu yëpp boo koy gis kon mooy dund day jëm ci gën a yokk. Nga am sa pétrole, te pétrole bi li ñu ci tàmbali di fayeeku gis nga ko at weer yële, plus de 1500 et quelques milliards génn na. Bu yàggul 800 et quelques milliards génn na. Nga xam ne ci ñu ngi toll ci li ñuy wax cost oil, nga xam ne dañuy jël 75% yu ne. Xanaa kay sax liñ ñu wax la ginnaaw bi ne 5200 milliards La ñu def ci plateforme bi, ñoom waa Woodside ñu ngi dem ak ñoom ko, ñu ngi dem ak ñoom ci yoon. Waaye même 5200 milliards yi ñu wax te alors que 3000 milliards la waroon a nekk. Loolu rek li ñu fay, buñ ko fayaatee fayaat ko daanaka 2 at pétrole bi Sénégal moom ko ci boppam. Ko loolu da ngay gis gaz bi noonu ak lépp lépp dafa pare yomb ci Sénégal bi nga xam ne ci la ñu nekk. Kon loolu nag signal fort lay nekk, mais foog nit ñi ñu waxtaan ak ñoom, jox leen ci li nga xam ne tey communication ba ca war. Ki nga xam ne tey mi ngi nekk ambulant, ñu ko yëkkati, mu jàpp ne nangam foofu it ñuy wax état coordination am ci diggante différents ministériels yi nga xam ne ñoo seq, muy xëyu ndaw ñi, emploi, wala ki nga xam ne tey ministre des microfinance, wala tey ki nga xam ne tey mooy Mabouba Diagne, wala ki nga xam ne mooy ministère des commerces. Ñoom ñooñu nañuy lëkkaloo jox nit ñi solution. Am na ci ñoo xam ne li ñuy liggéey Ndakaaru du liggéey, liggéey ku am jom la rek, mais loolu du liggéey, maanaam liggéey ku am jom, bañ a sàcc, bañ a wuruj, bañ a agresse. Ñooñu nañ la teg ci yoon, ñu accompagner leen. Ñi war a delluwaat ci tool yi bay ko, parce que suuf si loo ko dox mu jël ko, ñooñu nañ ci delluwaat bay ko. Ñi war a dem ci wàllu transformation, surtout nag l'État jub gën a jublu ci foofu, gën cee bàyyiwaat xel, muy gerte gi nga xam ne ñor na fi ren. Amuñu pour di jënd ay diwlin bu baaxul mu ñu jox cancer. Nañu jël gerte gi wal ko, def ko nooflaay, bu doonee nooflaay gar ko, segal ko, muy ci Sonacos, mu pare ñu di ko jël, li ci des ñu caaf ko, lii ñu dege ko, lii ñu def ko gerte suukar. Loolu ak yooyu lépp lu ñuy génne Sénégal di ko yóbbu na nekk produit fini. Loolu day nekk valeur ajoutée, bu ko defee suñu population gën cee gis boppam. Xam naa kon message yooyu damay bañ a jiitu paaka ci mbaram rek, mais loolu moom dama lay wax ne la yii du ko génn, incha Allah.